Yaa andi woon Yékini, ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire bi, di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, parce que Fass am na ndam ci kawam ba léegi. Ah, amul. Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk, bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëre, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur. Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll la quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko ma saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri, day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.
Mbokk yi, ñoo ngi fii ci arène nationale, nga xam ni depuis ce matin ñu ngi fii mu ITV I-Média, ñu fas yéene ànd ak ñi nga xam ne mooy Gaston Production ci lamb ju mag ji nga xam ne ngi dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Di gërëm léegi sunu doom yi fi nekkoon, Mohamed Kandji ak ki nga xam ni moom mooy Mamadi Diouf ak sunu doom Rose la Fleur, nga xam ni ñoom tubarkàlla ñoo ñuy papa dem leen toog ci kër gi, ñu dénku naaj wi ba ci kanam ngeen soog a ñëw. Loolu xale loolu lay defal mag. Kon Mohamed, maa ngi la ciy ndokkeel bu baax, di la ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér, di nuyu bu baax le consultant des consultants Zal Ba. Zal, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la ndokkeel. Ma bàyyi la nga nuyoo ak askan wi lay seetaan.
Jërëjëf El Hadj Sall Bigué, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la tatagal, nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan ITV, ñooy kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi. Ndax la Yàlla na fi Yàlla bàyyi te may leen wér.
Amiin.
Waaye di sàkk ci ñoom tamit ñaan, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan, di ñaan Yàlla làmb ji nga xam ne tey moom lañ toog saalo, Yàlla eggale ko jàmm.
Amiin, amiin.
Kenn bañ cee gaañu.
Amiin yaa rabbi.
Ndax foo ak ree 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 rek la.
Waaw.
Ndax Sénégal lii la ñu am. Soo nee Sénégal lan mooy seen cosaan? Làmb rek la ñuy indi. Kon li nga xam ne tey moom lañ toog, Yàlla ñu Yàlla musal ci accident làmmiñ. Lépp lu fi waay wax mu nekk loo xam ne ku ko dégg dooñ ci xeeb.
Dëgg la Zal, jërëjëf. Wax na dëgg, Yàlla nañuy Yàlla musal ci accident làmmiñ, ndax accident bu ne mun nañ ko constat, waaye bu làmmiñ kenn du ko constat.
Bilaay dëgg la.
Noonu la ñuy sant Yàlla baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñuy waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Ousmane Mbacke ibn Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Mamadou Moussa Mbacke mu Xaadimu Rasul. Noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, ñaan ci réew mi jàmm. La Maam Abdoulaye Dabakh daan wax ni bu amee sa ëmb mu nekk ci gaal gi, da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc. Su gaal gi muccee, sa ëmb mucc, la nekk ci ëmb ba mucc. Gaal googu nag mooy Sénégal. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Mohamed Kandji di journaliste nekk ci kër gi tey, mun naa ni i média ñëpp, journaliste yeeg animateurs yeeg techniciens yeeg ñëpp dañoo mobiliser wu tey ànd ak Gaston Mbengue ci lambu juré ji nga xam ni dañ ko war a jox askan wi du début à la fin. Loolu yaakaar naa ni liggéey la boo xam ni Mohamed ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax. Ma bàyyi la nga nuyoowaat ak askan wi lay seetaan.
Nuyuwaat la bu baax a baax, El Hadji Sala Bigué, nuyuwaat suñu téléspectateurs yi fépp fu ñuy teewloo. Yaa ko wax léegi, à situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle la ñuy wax tey. Bés bi moo ni toll tax groupe E-Media Invest mobilisé li muy mobilisé ngir combat bi nga xamante ni c'est un combat tant attendu entre deux grands champions, kenn ki di Balla Gaye numéro 2, ki ci des di Gris Bordeaux, kenn ki de Lion de Guédiawaye, ka ca des di le troisième tigre de Fass, organisé par Gaston Production. Liggéey bi ñuy liggéey doy ko tax tey mu jël lépp lu nga xamante ni Moom mooy la ca war mu dénkuñu ko. Loolee nag ñu ne ko du ñu gën a gore tax lépp loo xamante ni tey boo gisee li ñu mobiliser ci moyen, topp mbër yi ca seen i kër ba ni ñu yegsee li nga xamante ni moom moo nekk ci biir stade bi également. Dëgg-dëgg groupe E-Media Invest ñëw bay waaram bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Dëgg la naam, tey bu doon nit la dañ naan gune la, kon lu ne la. Tey dinañ wane ne bu baax a baax ne de 30 ans ñëpp ne kon waajaa ngi nii, mais ñu gis benn combat la ca am après moom ak Tapha Tine daan ko, ba mu ca jógee jël Bombardier, Bombardier daan ko. Donc mu ñàkk li nga xamante ni moo di couronne roi des arènes bi, mu metti ko lool. Mu pare dal ci ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Mu ne damay gàddaay parce que dama bëgg a def rujiwaat, reculer pour mieux sauter comme on le dit en français.
Effectivement.
Bu mu ca jógee ñëw jël ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux mi 31 mars 2018, combat bi gën a yàgg ci carrière am. Kurpañ yi jolli, bëre bi métti, mais kenn mënu ci am ndam. Ba tax ci décision arbitrale la jeexee. Balla Gaye de jóge ca dal ci ki nga xamante ni moo di Modou Lo, daan ko ci anam bu mu ko daanee également. Dalaat ci Bombardier, Bombardier daan ko. Tey combat bii nii combat bu métti la ci ñoom ñaari mbër yi, parce que ku ci daanu rek dana métti lool ci sa côté.
Dina métti lool ci sa côté. Yaakaar naa ni Mohamed, loolu analyse boobu nga def am na solo. Zal, tey nag bis bi ñoom ñaar li ñu bokk liñ ko li ñu bokk te mënuñu ko séddoo dafa bëri. Bu ñu fàttalikoo le 8 août ci la Mbaye Gueye Tigre de Fass génne woon àdduna. Tey la am at ci biir suuf. Tey la Mbaye Gueye am at ci biir suuf. Xam nga kon loolu moo lay won ni tey jii Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux am na lu ñu bokk. Te Gris Bordeaux, waaw, xam nga dafa am benn affaire bu am ci enceinte bi nii diggante policiers yi ak sécurité bi.
Xam naa sa xel fa la nekk.
Moo tax affaire bi des fois ñun daf ñuy xaw a yóbbaale. Mais nag ci jàmm rek lay mujj.
Yow da ngaa baax.
Waaw, bëgguma ku néewal nit doole. Xam nga injustice baaxul. Parce que moom mi bu fi ñëwee am na ku ko indi. Moom ci staffu Makan la bokk, moom mooy garde corps am. Mais policiers yi, service d'ordre bi, ñoom aussi ñoom ñoo ñuy yore suñu sécurité.
Seen liggéey la ñuy def.
Kon donc nañuy waxtaan rek. Parce que ay xale lañ ñoom ñëpp, mais bu ñu demee fougue de jeunesse bu ëppee rek dara mun na am ca boobaa day ñaaw. Waaw, mun nañu waxtaan rek ba jubóo.
Ni nga ko waxee noonu la, waxtaan ba juboo, parce que duñ ay ennemis.
Voilà.
Tey ñoom ñi li naaj bi di tàng tàng gis nañ leen ñu sol seen i tenue taxaw pour notre sécurité. Ki nga xamante ni jamono ji incident bi ci moom la également. Sécurité ci lay liggéey, parce que su ma juumul moom mooy garde corps ki nga xamante ni moom moo di Makan. Xëy na dañoo waxtaanul rek, réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am, bu ñu waxtaanee dinañu juboo.
Mais dafa mel ni ci affaire bi seen naa Balla Gaye 2 muy dugg si, mais Zal, tey Balla Gaye 2 Gris Bordeaux mu nekk revanche ci ki nga xam mooy Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 war a def combat clarification, parce que combat li tax ma ni clarification jël wëlbit gaa nga amul woon. Par décision arbitre la mu am ay avertissement. Tey combat bi noo ko jàngate, Zal?
Waaw Sala, nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la. Ñaari camp yi ku ci nekk da ngaa soxla combat bi, ndax Sala xam nga ne ñoom ñaar jotoon nañoo laale. Waaye nag ki di Balla Gaye 2 soo xoolee ci carrière am daanaka Fass la ko defaree. Li tax ma wax loolu mooy xam nga ne ci début carrière am daje na fa ak Papa Sow, daje fa ak Mbaye Diouf, daje fa ak Gris Bordeaux, daje fa ak Moustapha Gueye. Te ku ci nekk dafa jël ak ndam. Kon tey Gris Bordeaux su demee ba tollu fii ba pare Balla Gaye amoon ndam ci moom ci kawam moom Gris Bordeaux. Kon su ñëwaatee ji jëlaat revanche, combat bi am lu mu jaralul ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux. Waaye Balla Gaye numéro 2 dafa am fu mu tolloon ci làmb. At yi ci ginnaaw ñu xool ne fa mu nekkoon nekkatu fa. Ba pare mu boole ci jël ci ñeenti combat yoo xam ne bu ci nekk combat choc la. Ndax maa jël Boy Niang, xam nga ne combat choc la. Maa jël Eumeu Sène, combat choc la. Maa jël ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, combat choc la. Tey mu jël Bombardier, ñàkk combat bi. Mu war a ñëw ci troisième combat am. Kon combat bi tey Balla Gaye bokkul ci combat yi ko nga xam ne moom la war a ñàkk.
Mais Zal.
Waaw.
Foofu dama bëgg ñu taxaw tuuti. Parce que man dama am lu ma dugg nekk sama bopp. Parce que Balla Gaye 2 dañ njëkk a trois avance.
Waaw. Quatre.
Non, dañoo njëkk a wax trois avance.
Waaw.
Ma ñëw. Ñu ne Eumeu Sène.
Waaw.
Boy Niang ak ki nga xam ni moom mooy Bombardier.
Waaw.
Mais man Gris lu ko indi ci diggante bi. Parce que dama jàngat bi mu njëkkee dajeeg Bombardier, Bombardier daan ko. Ñëpp dañ ñëwoon Boy Niang Balla Gaye 2.
Waaw.
Mais pourquoi Gris ñëw deuxième position? Man c'est ça, man loolu moo ma jaaxal.
Gis nga Sala doguma la.
ak lan moo ko indi?
Soo xoolee 2 ans 3 ans ci ginnaaw, Aziz Ndiaye proposé woon na leen benn tournoi.
Waaw.
Ne Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Bombardier ak Modou Lo. Eumeu Sène ne Su ci Balla Gaye bokkee damay génn.
Waaw.
Yàlla def mu dem bëre Modou Lo, moom Eumeu Sène.
Waaw.
Yàlla def mu daanu ca.
Waaw.
Mu ëlbatikuwaat jël Balla Gaye 2. Te Eumeu Sène ñëpp xamoon na ne nee na dootu bëre teg Balla Gaye 2. Mais mu dem seetiwaat ak mbokkam, xoolaat tolluwaayam ci biir làmb, xam na tey bëreeg Balla Gaye 2 du pertement ci moom. Ndax Eumeu Sène li doon yoraloon waa Pikine lépp def na ko. Ndax li gën a Gris ngi noonu du ñu romb saala.
Waaw, Gris.
Gris, waaw.
Gris ngi noonu. Gris Bordeaux mi ngi noonu, xam nga moom ndeysaan moom zéro stress.
Moom daa mel ne ku ñu dosé de.
Moom zéro stress.
Dañuy dosé de.
Moom zéro stress.
Non, moom nee na nandite la.
Nandite la.
Te loolu ba ci biir làmb ji gis nga ko mu ngi bonde.
Et puis c'est le président des lutteurs en activité.
Des lutteurs en activité, mu ngi noonu.
C'est le président des lutteurs en activité. Moom moo war a dajeeg le vice président des lutteurs en activité.
Kon xam nga ni boobu itam day ñëw dooleeku ci enjeu yi.
Enjeu bi dafay bëri.
Gris Bordeaux doxantu léegi, def li nga xamante ni moom moo di ay mouvement de bras.
Ndeysaan.
Ñëw dëggal li nga xamante ni moom moo di boppam. Mais sànq dafa dugg si El Hadji Sala Bigué. Ma ni Gris Bordeaux mii ni mu dugg see tey, ku ko gis xam ni gàllaaj jàpp ko wala jàppagu ko.
Dafa décidé.
Dafa décidé.
Gis nga Mohamed.
Oui.
Mbër mun naa jekkee biir këram ñëw ba ci làmb ji jekkat yi. Mbër mun naa jekk ci biir làmb ji tuus ba ñëpp ne gis ni jekk mu dugg ci enceinte bi jekkat yi. Loolu nag léeg-léeg ay tegtal lay doon, xar fa xuufa dina ko def. Mais en tout cas daal Gris Bordeaux mi ma gis nii, comme ni nga ko waxee, mi ngi, il est en forme daal.
Il est en forme.
Ah, il est en forme.
Et xam nga moom c'est un athlète. Et dafay faral di koy wax tout le temps, bokk na ci kaddu yi ma gën a bëgg mooy professionnel. Day koy wax souvent, man je suis un professionnel.
Effectivement.
Donc loolu la ñuy gis ci moom Gris Bordeaux bi mu dikkee dugg ci géew bi def li nga xamante ni moom moo di ay débat débam, pare dem ci cumukaayam toog, léegi la jugaat def li nga xamante ni moom moo di 100 pas, delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di cumukaayam. Donc combat boo xamante ni jamono ji ça promet. Arène nationale rafet na ci ni ñu ko gisee, taaru ci mbooloo, le dispositif sécuritaire est en place, les supporters sont là et que tey li ñuy xaar mooy combat boo xamante ni combat bu ama am solo lay doon ci diggante ñoom ñaari mbër yi.
Jërëjëf Mohamed Kandji Sall, am na foo nekkoon, yaa ngi doon décortiquer li nga xam ni moo ba ma ni la lu tax Gris Bordeaux ñëw ci diggante bi nga indi claf boobu. Waaw, ba tey analyse bi fi nga nekkoon baaxoon na. Waaw Zal, kon ñoo ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow léegi. Dafa mel ni xam naa ni Iba Mar il faut mu jige ñu tuuti, mais Mohamed ba léegi Gris Bordeaux dafay waaj a tuus. Xam nga nag làmb dafa ànd ak sport bu ànd ak culture. Mun naa ni di nga def 3 heures de temps ou 2 heures de temps yoo xam lépp culture ngay wane. Sport bi boo dee xool 40 minutes la, 30 minutes, des fois sax ci une minute wala quelques secondes la combat bi jeex. Kon làmb dafay sport boo xam dafa ànd ak sunuy culture, sunu cosaan ak sunu aada. Tey du ma ni la ndax xam nga làmb ndax sénégalais nga, mais tey nii ngeen ñëw nii toog couvrir làmb nii, wax dëgg yàlla ndax mos nga koo def wala tey jii journée bi nga ñëw assister nii di ko couvrir, impression bi ci yow lan la?
Ce n'est pas ma première fois parce que combat Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier maa ngi fi woon àndoon ak Alaaji Ngagne Diagne. Mais avant loolu itam man dama yàgg bëgg làmb parce que xam nga ni bi ñuy nekk xale nekk kokki dama nekk ak waajur boo xamante ni dafa bëgg làmb. Ce qui est sûr mooy mu ngi ñuy seetaan, muy Baye Talla Kandji. Donc moom souvent bu doon dem dañu doon yóbbaale, donc ñun ci la ñu màgg, mu doon sport boo xamante ni également dama ko bëgg.
Dëgg la.
Bëggeel gi dem na ci tey ci li ma defagul at yu néew yi ma defagul ci journalisme ak li ni mel. Def naa ci ay reportage yu mag a mag.
Dëgg la.
Def naa ci itam benn documentaire boo xamante ni mu ngi jàll. Donc dafa nekk loo xamante ni dañ ko war a fësal parce que man lépp luy laal culture daf ma neex.
Effectivement.
Et léegi yaa ngi koy wax, lamb tey bu doon dañuy wax pourcentage, dañ naan xëy na sport bi à 100 %, xëy na 30 % la ciy doon wala 40 %.
Effectivement.
Mais li ci des lépp ci culture la.
Effectivement.
Dooree ko ci yére yi, dooree ko ci dugg si bi, sengoor yi, bàkku bi ak lépp li nga xamante ni moom moo ciy ànd. Culture dafa bëri ci làmb et ñun ñu war ko suuxat parce que dañ ne ñun c'est notre sport national. Tey jii nii Mohamed Ndao Tyson dafa am lu mu mës a wax.
Effectivement.
Et dama ko jàppoon boobu ba léegi. Mu ne tey bu ñu gisee Japon, lan moo tax seen sport ñu dem jaay ko ci àdduna bi yëpp?
Effectivement.
C'est parce que dañ ko def seen moomeelu bopp. Culture bi nga xamante ni moom moo ca nekk ñu garder ko à 100 %. Tey ñun làmb ji noonu la ñu waroon def.
Effectivement.
Dem ba nga xamante ni partout dans le monde dañuy mën di exporter lii di la lutte sénégalaise. Parce que c'est un sport magnifique. C'est un sport de combat certes, Mais c'est un sport culturel avant tout et je pense que ni la dose culturelle est très importante ci un combat de lutte et ñun Sénégal war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que tey boo gisee arène nationale, boo xoolee léegi di nga gis ñoo xamante ni tugal la ñu jógee. Sport ñàkkul tugal, Alaaji Sala Bigué. Boo gisee lu tax ñu ñëw nag gën a sawar a ñëw ci làmb ji, c'est la culture et la culture sénégalaise, elle est riche et elle est importante et on doit vraiment faire de notre mieux pour gën ko jëmale ci kanam. Ça, c'est notre rôle.
C'est très important, Mohamed Kandji, li nga wax am na solo. Waaw, mais Zal, waaw, dafa mel ni waaw, mun nga dellu si fi nga nekkoon.
Sala Bigué, Sala Bigué.
Gris Bordeaux chauffe le stade.
Lamb ji su niilu di nga gis lamb ju neex.
Ah waaw.
Su niilu.
Non, du niil.
Ndax ñaari mbër yi koo ci xool xar kanamam da nga gis victoire ci moom.
Waaw, et puis gaynde mer la fanaanoo.
Ñoom ñaar, Gris Bordeaux mii ma gis ñëwul pour daanu.
Déedéet.
Balla Gaye mii ma gis ñëwul pour daanu.
Déedéet.
Combat bu metti te neex te yàgg ngay gis te du gaaw.
Mais xam nga.
Waaw.
Man dama am benn analyse ma bëgg ñu def ko. Il faut ñu reculer tuuti seen premier combat. Parce que xeex ba dafa nekkoon xeex boo xam man sama analyse. Man 50-50 laa leen joxoon.
Non, xam nga la.
Non, ma ñëw.
Waa, ñëwal.
Sama analyse man la, sama analyse.
Waaw.
Xam nga waxtaan moom, ku nekk li nga naan man li ma sama xalaat ah.
Waaw.
Xeex bi 50-50 laa gis. Da ngay xool benn partie Balla Gaye dafa dominé ci xeex bi. Beneen partie bi nga gis Gris dominé ci xeex bi. Mais xeex boobu ñu indi woon tey, bu ñu ko indee, est-ce que tey ku ci jël sa kuwu morom, est-ce que kaaw mënul am? Man foofu laa bëgg aussi ñu taxaw fii.
Gis nga Sala.
Waaw.
Mbër dina dem ci signature, wax ba oyofal combat am.
Waaw.
Mbër dina dem ci signature, wax ba diisal combat am.
Waaw. Ba diisal Combat am, dëgg la.
Ñoom ñaar ñoo diisal seen combat. Xam nga li tax ñu diisal seen combat? Ku ci nekk sa fort da nga koo bàyyi di def sa faiblesse. Ñëpp xam nañu ne Balla Gaye bëre mooy fooram.
Jàpp.
Mu bàyyi bëre bi dem di xeex. Gris Bordeaux, ñëpp xam nañu ne xeex bi mooy fooram. Mu dem bàyyi xeex bi dem di bëre ji. Tey ku ci nekk la nga mënoon, soo ko defee lamb ji dina neex te dina yàgg te di amateur nañ kontaan ci ñoom.
Mais nag.
Waaw.
Mais nag ba tey Mohamed, xam nga même question bi ma wax Zal rek moom laay wax, parce que ñoom ñaar daje woon nañu. Ñoom ñaar ku ne xam nga li sa morom di saf.
Saf.
Te dafa am ku nekk seen diggante. Mun nañ tey Bombardier bu toogoon fii, dinañu mën a wax ñoom ñaar ku ci nekk li muy saf.
Waaw.
Dama koy wax toujours, benn waaye daa fekk ñaar nit ñu bëgg a xeex, ñu dem ba naan kirtim, mu ne atte leen, kii mën kii. Ñu ne ko foo ko teg? Mun damaa xeex ak ñoom ñaar ñëpp. Xam nga donc parce que xam te ku ne xam ne li muy saf. Léegi tey xeex boobu ñu indi woon, parce que suivre nga combat boobu, buñ ko indee tey ak ni ma détermination bii ma gis Gris Bordeaux am ko ak détermination bi ci Balla Gaye, parce que Balla Gaye depuis dernière face à face bi bam Balla Gaye am na lu mu lok, am na lu mu lok. Bien vrai que moom moo amoon ndam, mais dafa mel ni Gris am na fu mu ko laal foo xam ni.
Nee na mbëri ñu nekk ci làmb dañu maa bëgg a yab, mais su ma jógee ci combat bi dañu xam ne man du ma seen morom.
Voilà, léegi nag moo tax xeex bi te Balla fooram mooy jàpp bëre, bu ko toppee ci Gris, est-ce que Balla li mu bëgg dina ko am?
Mais il faut aussi préciser, Alaaji Sala Bigué, que ni Balla Gaye numéro 2 combat am daf ñu tàmbal jàpp bëre daan ñibbi.
Effectivement.
Ba nit ñi yaakaar ni dafa tële xeex, mais Balla Gaye 2 tërewul xeex.
Non.
Tey boo xoolee ci combat am, ma dem ci yi gën a yàgg, digganteem ak Saloum Saloum.
Waaw.
Stade Iba Mar.
Combat bu métti la woon.
Combat boobu gën a métti ci carrière am.
Dafa xeex bañ ni Balla Gaye 2 mi xanaa du moom.
Contre Mame Gor Diouf.
Combat am ak Papa Sow.
Ak Mame Gor Diouf.
Balla Gaye 2 dafa xeex.
Dafa kaaw.
Bañ ni dafa kawoo Papa Sow. Boobu je pense moom mooy seul kawam ci làmb ji. Combat am ak Modou Lo bu mujj bi.
Waaw.
Dafa xeex. Balla Gaye 2 terewul xeex, mais dafa gën a aay ci bëre, parce que tey liñ naan nooy ci nepp la yem.
Waaw.
Maanaam bëre bi dafa yegg ci nepp, mais xeex bi daa nooy.
Sala
Gris Bordeaux.
Ah Mohamed, li nga wax du waxi géer, waxi géwél la.
Déedéet.
Eh bi xale ah ngéwél a nga ma nga ni nooy nooy nooy.
Ci nepp la yem.
Xonq.
Xonq cur.
Ñuul.
Kukk.
Weex.
Tàll.
Yaa ko wax. Waaw, loolu neex na.
Mohamed.
Waaw, loolu neex na.
Sala, Mohamed, li mu wax dëgg la. Balla Gaye mbër dàq na koo xeex, mais ki gën a naqaree xeexal ci làmb ci la bokk. Xam nga la moo ko may loolu? Dafa ñime.
Dafa ñeme.
Dafa ñime. Te heure boo xeexee moom ci làmb, Balla Gaye 2 bi mu commencé ci làmb 2006 ba léegi xeexkat mosu koo duma.
Musuma koo gis ñu yóbbu ko Ardo.
Non, mas naa dem Ardo, mais du da lay dominer ci biir bëre bi.
Ah, mos na dem Ardo. Kan moo ko yóbboon Ardo?
Bii bëre Mame Gor Diouf dem na Ardo.
Mame Gor Diouf, Mame
Bii bëre Saloum Saloum dem na Ardo.
Saloum Saloum.
Waaw.
Effectivement, combat bi.
Donc foofu laa bëggoon taxaw ci xeex bi, parce que Balla Gaye 2 tëlewul xeex.
Déedéet.
Xëy na xeexu Gris Bordeaux Moo gën a set, moo gën a organisé, parce que Gris day boxe.
moo gën a set.
Tey ñi nga xamante ni def nañ tuuti sport de combat, mën nañ la wax ni la Gris day def déplacement latéral, dóor crochet, ba pare dellu siwaat nekk ci gardam. Donc moom loolu moom mooy forum. Mais ya foofu y a un risque.
Te am na benn remise.
Oui.
Gris day xeex.
Day attaqué, def crochet long, retrait, def remise.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Loolu la bëreeg Tyson Junior.
Voilà, très bien.
Loolu la bëreeg Lac de Guiers numéro 1.
Effectivement.
Donc xeex bu organisé lay xeex. Mais risque bi ci nekk mooy tey jii nii ki nga xamante ni day xeex xeex bu organisé.
Voilà. Waaw.
Tasante ak kuy xeex xeex boo xamante ni dafa désorganisé.
Organisé wul.
Xeexu mbedd maanaam.
Xeexu mbedd. Toujours problème day am. Donc foofu noonu li nga doon wax, ku ci ku dal. Fekk sa garde baaxul jamono jooju, say mbokk dinañ la force ci géew bi.
Parce que nee nañu boo dee bu nit ñi di jàng dóor, jàngal paare.
Jàngal
Boo mënta jàng paare, jàngal moytu. Pape Diop Boston, ndeysaan, sama mag ju baax jooju, maa ngi koy ñaan yàlla na yàlla wéral ko. Un grand champion, le champion d'Afrique, Pape Diop Boston moo ko waxoon. Nee na mbër yi bi ñu daan mais ne boo xoolee sama kanam amul benn cicatrice. Ma ne ko lu tax? Mu ni mbër yi bi ñuy jàng dóor, moytu laa jàng. Waaw, moo tax c'est très important.
Sala, xam nga diggante différence su xeexu bi Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Balla Gaye xeexam yëpp caabi la yor, daa bëgg a tijji buntu bi.
Waaw.
Gris Bordeaux Buntu lay wut.
buntu lay wut. Waaw.
Heure bu dóoree buntu feeñ, day dem bëre ji.
Waaw.
Parce que nag moom xeex du fooram, mais ñàkk mën a xeexam du feeñ ci làmb ndax fitam moo ko may.
Dafa ñemee, dafa ñemee.
Mais Gris Bordeaux chaque instant xeexam mën naa yem ci làmb ji wala xeexam mën naa jeexa ci biir làmb, parce que xeex la xeex boo xam ne diggante moog Bombardier ci bëre la jeexee, mais xeex moo dominé Bombardier. Diggante moog Yékini xeex ba bariwul, waaye dafa dem di song song mu ñorut. Te saada bi nga ma xamal la benn affaire: ñi daan Balla Gaye, Gris Bordeaux moo leen daan. Ñi indil problème Balla Gaye 2, Gris Bordeaux moo leen daan.
Bokk na ca Bombardier, bokk na ca Eumeu Sène.
Ma ngoog, dafa daananteeg ñoom, mais Eumeu Sène ak Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ak Modou Lo dañoo bokk ay adversaire ak Yékini, mais dañoo daanante seen biir.
Mais boo xoolee également Gris Bordeaux, ñi ko daan, Balla Gaye numéro 2 moo leen daan.
Léegi ma xamal la benn affaire tey, ma xamal la benn affaire tey: pourcentage Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Modou Lo, Bombardier, Yékini, ak Tapha Tine, soo leen woon xool seen ñëpp, su fekkoon ne tournoi la, Balla Gaye da leen devancé ci kanam.
Gris Bordeaux
Pourcentage su ñu doon génne, Balla Gaye day nekk ci kanam.
Waaw, lu tax?
Waaw.
Lu tax?
Parce que dafa daan Yékini mi nga xam ne moo daan ñëpp.
Waaw.
Yékini moo daan Gris Bordeaux, Gris Bordeaux moo daan Bombardier, Bombardier daan Balla Gaye deux fois, Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois, Balla Gaye daan Modou Lo deux fois, Modou Lo daan Eumeu Sène deux fois. Kon Balla Gaye 2 day nekk ci kanam.
Day nekk ci kanam.
Na gars yi calculé.
Effectivement, parce que dafa daan Yékini, daan bi mu daan Yékini moo tax mu dem ci kanam.
Ma ne ku ñeme Yékini, ci Balla Gaye nga ko ñemee.
Loolu la. Waaw. Mi ngi noonu, loolu analyse bu pertinente la, ndaxte Zal ba mun naa ni Zal lamb buy dox la. Zal nekk na ménager, Zal yore na écurie, Zal xaw ma takk ngem bu bëre daal laa gisul mu def ko. Moo tax très souvent bu defee analyse da ngay xam ne kii li muy wax teg na ko ci yoon. Moo tax vraiment tey ITV bu les téléspectateurs, moo tax tey dañuy bëgg jox leen benn cadeau boo xam ne tey fête la. Dañuy jël cadeau bi jox leen ko, ndaxte li ngeen bëgg a gis tey ci lamb ji dara du leen cuup ump du début à la fin. Ki may loolu mooy Distingo. Distingo moom moo ko may askan wi, parce que loolu moo daan am sponsor boo gisee ñu koy wax mu ñëw ci làmb, loolu la da ngay ñëw jënd combat bi may ko askan wi. Dañ koy def ci wàllu football, daan nañ ko def. Bëgguma publicité bi, am na benn saabu bu fi nekkoon bu ñu daan football, moom moo daan jënd ki may ko Sénégalais yi. Tey Distingo loolu la def, vraiment ñu koy rafetlu. Ñi nekk bitim réew nag dañ koy seetaan par PPV, dañuy jënd seen page seetaan ko. Mais ñu ñëwaat tuuti ci ñaari
Balla Gaye 2 dugg si na.
Balla Gaye ñëw.
Ah, mi ngi noonu.
Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye.
Le lion de Guédiawaye.
Le fils de Double Less.
Le fils de Double Less.
L'ancien roi des arènes.
Le lion de Guédiawaye, Balla Gaye numéro 2, Magou Sa Thiès.
Magui Sa Thiès également.
Nga xam ni 86 ndax safar la 86 la juddu. 2004, 2006 la dugg ci làmb. 2006 la dugg ci làmb.
Moom daal six la jëlee, ndey la ko boppam.
Waaw.
Six six la jël.
6 6 la jël. Bi muy dégg roi des arènes, su ma juumalee 2000 lan la. 2016 su ma juumalee. Ci la jël, ci la jël roi des arènes. Donc kon Balla Gaye 2 dafa dugg ci làmb ni man daal balaa maa def carrière bi dugg gudd, sama bët fi ma ko teg mooy nekk roi des arènes. Et puis mu yàgg koo wax, ndam lu ne indi na ko Géejawaay. Bu ñu fàttee, xam nga léeg-léeg gars yi dañuy fàtte ndam lu ne indil na ko Géejawaay.
Waaw.
Dégg na le lion de Guédiawaye.
Mani.
Dégg na le roi des arènes. Dégg na le fils de Double Less. Balla Gaye 2, ku ne xam na ne champion la.
Keroog ba muy bëre Coly Faye 2.
Balla Gaye 2.
Waaj ma ne keroog ba muy bëre Coly Faye 2. Coly Faye benn défaite la am te décision médicale la. Ku ñemee Coly Faye, Coly Faye mi ne kon bul faale. Ku ko ñeme ci Balla Gaye nga ko ñeme. Keroog ba muy daan Boy Sey, ku ñeme Boy Sey ci Balla Gaye 2 nga ko ñeme. Keroog ba muy daan Yékini, ku ñeme Yékini ci Balla Gaye 2 nga ko ñeme. Ku ñeme Mame Gor Diouf, première défaite Mame Gor Diouf, Balla Gaye 2 moo ko jox. Papa Sow Ki xale yi dàqoon na bëre ci la bokk, xale yi gënoon naqare daan ci la bokk.
Fooy dugal Tapha Tine?
Ma ni maa ngi ñëw. Ci combat préliminaire laa ñëw.
Stade bi jóg na, jóg na, Alaaji Sall Bigué, xam nga moom.
Zal.
Waaw.
Zal, xam nga tey mun na nii. Xoolal lii, c'est beau.
Stade bi jóg na.
Ñëpp a jóg.
Balla Gaye 2 mu ngi avancé.
Balla Gaye 2 mi ngi noonu di dugg si.
Mais man xamee naa lee ñu yor ca gannaaw.
Waaw, loolu lan la, loolu lan la?
Mooy lee ñu yor mu mel ni kër.
Waaw, mu mel ni
Gis naa ñu indi ko seen combat ak Modou Lo.
Lii mooy ngaamu gileem la.
Ah, lu yéeme la daal.
Ngaamu gileem la.
Moo ngi noonu.
Waaw, xam nga lii, déggoo ñu naan sama yomb law sama naajo torto saa gileem tukkal. Gileem gu tukkal mooy gileem goo xamee dafa mat ba mat ba moti.
Waay.
Ngaamam nii lay mel.
Nii lay mel.
Nee nañu loo ci bëgg, loo bokk ci ñaanee, ñu may la ko. Yii nag ay baax baax la, ay xar baax la, sunu yëf la ñun Afrique, rawatina di Sénégal.
Mu nga noonu.
Moo tax
Balla Gaye numéro 2 jubal ci géew bi.
Mi ngi noonu.
Donc jamono ji mu ngi jëm ci li nga xamante ni moom moo di géew bi, ngir sûrement war a def ay débat débam. Ànd ak Baye Ndiaye mi nga xamante ni depuis ñuy mbapat.
Effectivement.
Ñoom ñaar ñoom ñooy ànd, donc ànd bu yàgg te dëggu, loolu moom moo wóor. Ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di école de lutte Balla Gaye numéro 2, mais ànd également ak rakam di Sa Thiès. Ñu ngi gis également ki nga xamante ni moom moo di Ketchup. Ànd ak moom, ñoom ñëpp mobilisé ci ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2, parce que combat bi moo ni toll, c'est un combat très important pour Balla Gaye numéro 2, mais c'est un combat également très important pour l'école de lutte Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye, parce que tey dañu ko soxla. Amaat nañu combat semaine prochaine bu ma juumul. Lii nii avant première la, parce que Balla Gaye également, alaaji, sànq bëggoon naa ñu ñëw ci loolu. Parce que muy Balla Gaye numéro 2 di Gris Bordeaux, jamono ji dañoo nekk ci pression. Pression bi mooy lan? Dafa am xale yu commencé émerger ci seen écurie yi ak ci seen école de lutte yi.
Ak seen i rak.
Mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi ñëw. Tey boo demee Fass, ku mel ni Ada Fass a ngi fa. Ñu gis jamono ji ampleur bi nga xamante ni am na ko. Ñoom Gris numéro 2 ak li ni mel. Boo demee école de lutte Balla Gaye, fils de Balla, ñoom Youssou Ndour ak ñi ni mel. Jamono ji gis nañ leen ñuy commencé génn. Donc ñoom ku ci assuré wul, xale yi dinañ remettre en cause li nga xamante ni moom mooy sa légitimité à la tête de l'école ou de l'écurie.
Ndeysaan, analyse bi am na solo. Mohamed Kandji, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye mi ngi lay félicité, sunu mag, sunu xarit, mi ngi naan excellente, comment dirais-je, waaw, excellente analyse. Ton collègue là, Mohamed Kandji, vraiment il est pertinent. Sa nijaay, sa papa, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye mi ngi lay nuyu. Zal, Balla Gaye numéro 2, ni mu daan duggee rek la duggee.
Dëgg la.
Nga gis tey ñoom Këccëb, Baye Ndiaye, xale yooyu ñoo ko dar comme ni ñu ko daan daree, mais gisuma Thierno Gueye.
Waa Sall, dugguwaayu Balla Gaye 2 par rapport ak bii bëre Bombardier, ndax tey amul kenn ku mu àndal koo xam ne du nitu làmb. Ñi mu àndal yëpp ay nitu làmb la, ndax dafa dim am kon Bombardier am na lu mu ko jàngal. Tey xoolal ni mu dugg see, calme na, baax na, ànd nag mbër yoo xamante ni ay mbëru làmb lañ, am na nit yoo xamante ni ay nitu làmb la. Te làmb dafa nekk loo xam ne dafa siis. Keneen loo ci bokkul, loo xam ne bokkul ci làmb rek, da nga koy gis ci biir làmb ji. Te tey Balla Gaye ni mu dugg see baax na, Gris Bordeaux ni mu dugg see baax na, Sall bi.
Dugg Gris Bordeaux baax na, dugg Balla Gaye 2 baax na. Mohamed Kandji, Balla Gaye 2 lii muy def, lii mooy day ñag géew bi. Xorom lay jël ak dugub ak yi nekk ci biir këll bi, mu tibb ci xorom si di sànni ci géew bi. Dafay bëgg journée bi saf neex ba pare tamit lépp loo xam ni nar na ko gàllankoor ci digg géew bi, moom lay tojal noonu.
Lamb ak débat dépp ñoom ñoo ànd, Alaaji Sall Bigué, parce que boo xoolee sànq bi ñuy ñëw, daanaka géew bi dafa weex tàll, mu mel ni dañu koo xorom ba mu weex.
Waaw.
Xam naa ni moom combat bi war na saf bu dee xorom si noonu la bëree. War a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Ñu gis un Balla Gaye numéro 2 plus concentré que d'habitude, parce que moom ñëpp xam nañ ko, mbër la boo xamante ni day yàgg di wax ni zéro pression lay dundee. Mbër la boo xamante ni, comme ni ko consultant waxee léegi, fit bi bëri na de telle sorte que ni tey bëriwul lu ñu mën a gis Balla Gaye 2 boo xamante ni entraîné wul trop, wala Balla Gaye 2 boo xamante ni gàllaaj jàpp na ko, parce que fit baa bëri. Jamono ji wàcc na, yëngal li nga xamante ni moo di stade bi.
Balla yëngal
Gris Bordeaux jaar ci beneen côté bi. Ah, c'est magnifique, c'est magnifique. L'ambiance est au rendez-vous à l'arène nationale aujourd'hui dimanche 7 août.
Mais Gris Gris, Gris lu xew? Gris lu xew?
Gris Bordeaux.
Gris lu xew? Gris lu xew? Gis nga regard bi, macha Allah.
Am na solo, am na solo.
Gis nañ Balla Gaye numéro 2 jamono ji ci biir géew bi.
Waaw, kon Image bi tuuti.
Maa ngi ko doon wax, mais bàyyi wuma ma daaneel. Maa ngi doon wax naan il est concentré, mais xam nga ni moom concentration bi ci benn temps bu ndaw lay doon, parce que dafa xam li ay supporters am bëgg. Ni mu koy waxee, dafa mën bés, dafa bëgg làmb, dafa xam làmb, moom Balla Gaye numéro 2.
Waaw, Iba Mar, Iba Mar na ñëw jige ma. Iba Mar na ñëw jige ma. Dégg-dégg bi neexatul, mais nañu bàyyi ambiance bi, ambiance bi ci stade bi, ñu bàyyi leen ambiance bi.
Balla Gaye ngi noonu. Ay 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 ay. Jërëjëf Adama Ngom, jërëjëf Adama Ngom. Rentrant Balla Gaye ngi noonu. Gris Bordeaux ñëw na sànq, waaye Balla Gaye ngi noonu sogo si. Léegi nag dañuy dugal Ziza. Ay ca waa kër Pape Seck, ay ca Ziza, ay ca waa kër Pape Seck, ay ca Ziza. Maa la ko wax, xale yaa ngi noonu.
Ñoxo baay na dem waay.
Waaw. Ah, doomu Pikine, te Pikine xam nga ne dafa yàgg am ay champion. Falaye Baldé.
Le troisième tigre de Fass. Xam nga nag ramb dafa am charme, Mohamed. Ni muy rombe nii di tooñanteeg les supporters de Balla Gaye, c'est très important parce que zéro pression lay doxee. Te xam naa Balla Gaye tamit sànq daw na ci biir géew bi, def les 100 pas, fëgg dënam ni man la. Lamb ji mi ngi commencé jël, mi ngi jël, mi ngi jël, mi ngi jël, lamb ji mi ngi jël forme.
Moo ñaari mbër yi ñoo ni toll, parce que sànq maa ngi la koy wax, xam nga Gris Bordeaux à chaque fois day wax ni man maay mbëru nandite yi. Loolu daf koy faral di wax moom Gris Bordeaux, tax moom nee na nandite yi ñoo koy supporté. Balla Gaye numéro 2 ne ko man Ngaaka laa, mais Ngaaka boo xamante ni dama bëri ay supporters, Ngaaka boo xamante ni man maa nekk ci xolu askan bi, parce que également ñoom dañoo am ku ci nekk ginnaaw. Tey Gris Bordeaux bu ñu nee Fass, wax li nga xamante ni mooy Fass ci boppam, quartier bi Médina, Gueule Tapée, côté boobu yëpp dañuy mobiliser wu ñëw bootu ci ginnaawam ngir pousser ko à la victoire. Ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, moom itam Géejawaay jàpp banlieue bi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ko bëgg, ba ñuy jugee Gambie dañuy ñëw Casamance également ñëw pousser ko ci li nga xamante ni moom moo di victoire. Tey ñëpp xam nañ également force bi public am ci ginnaaw ki nga xamante ni dafa nekk ci sport ak sport bu mu mënti doon. Sénégal bu imposé woo face à l'Égypte ci éliminatoire Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu mujjee door fii ci stade Maître Abdoulaye Wade, c'est parce que le public a été derrière l'équipe nationale du Sénégal. Donc ça également, c'est très important. Mbër wax na ma ni ma tey di nga ñëw stade xool mbooloo mi nga xamante ni moom nga indi tey, bakkan nga fay bàyyi, mais doo bëgg mukk yóbbaale li nga xamante ni moom moo di victoire, moom moo di défaite. Balla Gaye 2, li ñuy wax ci ragal défaite am yëpp, c'est parce que c'est le public qui est derrière lui. Moom moo tax benn mbër bëggul daanu, parce que ko dégg naa yéen a koy wax, Alaaji Sala Bigué, que ni làmb foo la, waaye
ku daanu rus.
Ma nga noonu.
Wax baa ngi noonu, làmb foo la ko, waaye ku daanu rus. Te heure booy jógee sa kër, ndam rek ngay yore sa loxo.
Ndeysaan.
Yàlla nag moom moom ndam, Yàlla moom moom ndam, mooy seet ku ko neex mu jox ko ko. Man daa xam lan lay bañ, mbër si meeku nga ne ko accam, mbër du ne pa maa ngi préparé, mbër day pare. Balla Gaye de bu si meekoo ay fan sam xool ko, xam ne indi na état, indi na doole, indi na fit, indi na jom. Ndam mbir Yàlla la. Boro Gris Bordeaux bu si meekoo ñu xool ko, xam ne indi na état, indi na doole, indi na fit. Ah, dañ naan nag ndam mbir Yàlla la. Waaye daal tey ku ci nekk ànd ngaa ñi nga war a àndal. Zal, nga gis tey Kati 2, Kati mii, Kati.
Amadou Kati Diop.
Amadou Kati Diop.
Waaw.
Amadou Kati Diop moo indi woon Yékini contre Balla Gaye 2.
22 avril 2012.
Balla Gaye 2 ñu la ngi Yékini mu ñibbi. Tey jii le 8 août 2022, Kati Diop indi Gris Bordeaux war a jàkkaarloog ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2.
Am na boo bàyyi.
Bu daan bu des.
Korog bi nga xam ne Yékini mi ngi daan te Gris Bordeaux, moo indi woon Yékini mu daan Gris Bordeaux, te tey moo indi Gris Bordeaux.
Non kon.
Yaa andi woon Yékini ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire bi di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, est-ce que Fass am na ndam ci kaw ba léegi? Ah, amul. Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëri, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur, Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll la quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ciy poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko mu saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.